Ramadan, Ramadan, Ramadan ya Habib, Ramadan, Ramadan, laytaka dawmal qarib. Yow weeru Ramadan, shahrul Quran, dikkal ndeysaan. Ku woor ci iman, moytu sofaan, danga am furaan. Man man naa ko woor ngir sa borom, man maa yërëm.
Yow si boppam yaa bëri fitna. Maa xam lii, maa xam lee, maa xam loolu rek nga bëgg sa àdduna.
Troupe bi maa xam ni ñuy dundee, ñi nga xam ne góor ñi ak jigéen ñi dañuy jaxasoo di farantu, lu ne ñu def ko, lu ñaaw loo dégg rek troupe yaa ngi koy def. Troupe yi bu boo diina dong lañ fi nekkee.
Yow de ji nga ñeme Yàlla bu ñu ko doon namee, yow yaa jël numéro 1.
Waaw, bu yeboo.
Daanaka loolu mooy jubluwaayu troupe yëpp. Moo tax kon boo amee initiative jël sa doom indi ko ci troupe bi, kooku dañ koy sant Yàlla. Ñu baree bari dañuy bëgg seen doom ñëw ci troupe bi, mais dafa am ñu yàq seen xel naan leen troupe yooyu noonu caaxaan la ñuy def wala nangam sangam tax te ñu bari ñuy wax loolu sax, te ñu bari ñuy wax loolu sax xamuñ troupe bi ni ñuy doxee. Demuñ ci troupe bi, fekkewuñ activité yi, fekkewuñ ci dara, mais dañuy sos di wax ay wax yoo xamante ne tegul fenn.
Nañu jàngi, nañu jàngi, nañu jàngi suñu diine ndax ñu raw fii nii ak fee ñu jëm.
Waaw, moom buy Bëggul ku ko dagg.
Li fi jug nii foo mu daanu. Ah. Daana la. Jeex na. Daan na.
Daan na, ñëwal na.
Moom xam naa ne baat bi moom genre yi ñëwee moom nekkul woon yu ñu tàmm di dégg ñun, xam nga. Parce que lii damay gën a jox ay culture Italie, genre dëkk yooyu noonu. Xanaa moom day faral di déglu way yooyu.
Waaw, moom kay bu jàpp heure bu toogee si kanamu télé bi, yooyu lay jàpp.
Waaw, loolu la kay, loolu la kay, moo tax style boobu sax la jël. Waaw, jërëjëf. Léegi ñun moom xam naa ne dinañ ci wasu àq. Ñun moom troupe bi ne comme nekkul way kese. Moom baatam bi xam naa ne pour nga adapté ko ak way yi ñuy way dina jafe lool. Mais comme que troupe bi nag du way kese, ndax dañuy def théâtre, dañuy def taalif, dañuy def démonstration, dañuy def ay yeneen activité ci biir yoo xamante ne du way kese. Kon moom xam naa ne dinañ xool fan lañ ko mën a adhéré ak fan lañ ko mën a dugal rek. Incha Allah lépp tamit mu nekkaale fii ànd ak ay ànd, ndax dañuy def na tànnal sa àndandoo. Boo amee àndandoo bu bon rek, li si ëpp solo rek muy ànd ak ñu baax, ndax ñu baax booy ànd ak ñoom mu mën nañ la orienté ci nga jub. Kon nag bu nekkee fii chance am la, ndax xale yi muy àndal yëpp daanaka ñun ñoo ngi leen di tette, ñoo ngi ci yoon bu baax. Di ñaan Yàlla, Yàlla gën leen a dëgëral nag, Yàlla gën leen see sàmm, ndax Yàlla fii kenn mënul, Yàlla rek moo mën, te Yàlla rek moom mooy sàmm. Donte ay ndaw lañ, léeg-léeg dinañ def ay erreur, dinañ def ay njuumte, mais tamit ku ci juum rek dañ lay corriger. Même ñun tamit bu ñu juumee léeg-léeg dañuy taaj wax ñu ne ñu am na ñoo xamante ne bu ñu gisee nekk ci erreur dañuy taaj wax ñu ne ñu ci erreur. Moo tax kon alhamdulilah jàpp léegi nag gis nga tey moom jàpp leen ne moom mu ngi ci biir, comme que rakk Aïssa day gën a yomb. Xam naa ne xale yi ñoom ñoo ngi ci biir doon
Moom sax daf ñu waxoon day ñëw répété Aïssa.
Ah waaw, ñoom ñoo ngi ci biir di répété. Est-ce que du ma leen woo ñu ñëw ñamal leen benn way rek fii?
Ñun ñëw dinaa ko keroog de bu ñu ñëwee kër ga. Ba ñuy way. Oh, kontaan naa, dañ maa yóbbu fu sore sore.
Ndeysaan, ndeysaan. Waaw, xaaral ma woo leen rek ñu may leen benn way. Ndeysaan.
Léegi dégg nga ko, comme yow moom da ngaa jëloon sa xol bi rek xajaloo ci Aïssa.
Aywa Ndeye.
Léegi xanaa léegi li ñu wax fi doy na la.
Ndeye, génn leen ngeen ñëw fii.
Macha Allah.
Waaye leen ñuy benn way waay. Wan leen tuuti fii. Way moom lu si ëpp solo mooy message yi siy jàll. Daanaka du neexaayu way bi. Xam nga way moom neex baax na ci. Baat yu neex baax na ci. Rime bi tamit am na solo. Mais li gën a ëpp solo mooy nga fexe ba message da ciy jàll. Mu nekk loo xam ne nit ki bu ko dégloo mu jëriñ ko ci àddina wala mu jëriñ ko ci àllaaxira. Daanaka loolu moo ci ëpp solo, mu nekk way wax ne da koy yedd, da koy orienté.
Ni ñu ko waxee rek.
Waaw.
Way de moom, bu yeetewul, diglewul, jëriñul, doonatul ay way, ay naxaate la.
Bismillah, egsi leen, egsi leen.
Xale yaa nekk nii.
Waaw, waaw, ñoo nekk nii, ñenn la ci ñoom.
Kon yéen am ngeen ay góor tamit fii?
Waaw, waaw, am na ay góor, am na ay jigéen. Ñu ngay benn way rek ci Alquran, incha Allah.
Qur'aan a ngi suñu xol saa su ne, natluuhu sabaahan Masaa. Njub lak yërmande way gëm yi, kàddu bu dëgg buy way di fi sax. Si lu dul sikk ni sikk du ci rax, Yàlla buur bi ñu sàkkay ki ko wax. Di ko sàmm si ñi yàq kanax, di ko wattu ba deesu ko yàq yàq.
Qur'aan a ngi suñu xol saa su ne, natluhu sabaahan wa masaa.
Njub
lak yërmande way gëm yi, kàddu bu dëgg buy way di fi sax.
Way di fi sax.
Si lu dul sikk ni sikk du ci rax, Yàlla buur bi ñu sàkkay ki ko wax. Di ko sàmm si ñi yàq kana, di ko wattu ba deesu ko yàq.
Yàq. Leer la gu jolli ci lëndam.
Lëndam.
Di ñu xettali fii ak fa ñu dee jëm.
Dee jëm.
Daf ñi woo ñun ñi ñépp ci njub.
Ñépp ci njub.
Bala ñuy faatu ba dee suñu rob.
Suñu rob.
Kemtaan bu ñu wàccee ci Muhammad.
Muhammad.
Jibril ak xaaru Hira yashhad.
Yashhad.
Iqra bismillahi al-awhad. Awhad. La fa waxanteeg ndaw li di Ahmad.
Ahmad. Qur'aan a ngi suñu xol saa su ne, natluhu sabaahan wa masaa. Njub lak yërmande way gëm yi, kàddu bu dëgg buy way di fi sax. Si lu dul sikk ni sikk du ci rax, Yàlla buur bi ñu sàkkay ki ko war. Di ko sàmm si ñi yàq kana, di ko wattu ba deesu ko yàq.
Yàq. Xarafu bu nekk ay fukki fukki yoon la.
Yoon la.
Bis ba de moom kuy rambu waayam la.
Yam la.
Rambu doom, rambu ndayam ak baayam.
Baayam.
Boole ceeg rambu ña de woon sëriñam.
Sëriñam. Qur'aan a ngi suñu xol saa su ne, natluhu sabaahan wa masaa. Njub lak yërmande way gëm yi, kàddu bu dëgg buy way di fi sax. Si lu dul sikk ni sikk du ci rax, Yàlla buur bi ñu sàkkay ki ko war. Di ko sàmm si ñi yàq kana, di ko wattu ba deesu ko yàq.
Yàq.
Moom neex na di.
Macha Allah, kon mën ngeen a gaas bi, mën ngeen a. Waaw, xale yi de moom macha Allah, daanaka woy yi rek la ñu nekk di leen ko jàngal. Daanaka woy bi dafa làmb lu bari, ndax Qur'aan a ngi suñu xol saa su ne. Daanaka yar la, mais ki koy jàngal moom da ciy gis boppam. Dama demoon ci benn école di jàngal xale yi way, ma jàngal leen benn taalif bi ci xale bi naan: man xale laa, du tax ma réeree sama diine, ndax xale mooy magum ëllëg, foo ma yor jikkoy lëg. Sama tànk yi du ma ci fecc, donte dañ may dóor ba ma naaj. Sama nopp yi du ma ci déglu musique, naa ko tàmmal alquran ak zik. Te lii lëndëmal sama xol, du sama bët yi moo koy xool. Ba taalif ba jeex, ma jox ko benn xale, Xale bi jàng ko pare ci fañ koy jàngee moom mu commencé jooy.
Ndeysaan.
Di jooy jooy yu métti métti métti.
Dund na ko, dund na ko.
Léegi nag man affaire bi jaaxal ma, ma daal di jël taalif bi arrêté jox ko keneen. Bañ paree répétition ma woo ko, ne ko la moo tax nga doon jooy ba munoo taalif bi? Mu ne ma taalif bi daa mel ni man la doon wax. Ndax sëñ bi du jooy, du jooy ndeysaan.
Yàlla fay.
Xale bi ne moom daanaka taalif bi lu ko ci taalif daa mel ni moom boppam la doon waxal. Mu ne ma oustaz, maa ngi ko naam. Mu ne ma taalif bi du ma ko taalif fekk li muy wax yëpp bàyyiwu ma ko. Su ma ko bàyyee nag dinaa ñëwaat taalif, waaye fu nekk nii mënu ma kaa taalif. Loolu nag nekk lu ma touché, xale bu ndaw nga jox ko ab taalif ba mu gis boppam ba mën see orienté wu. Kon loolu nag loolu la way yi di jariñ, loolu mooy tax a jug tur bi, macha allah tabaarakallah.
Man de moom su ma ko xamee woon nii Fama ñëw na bu yàgg, ndax man lu ne laa doon dégg seen tur bi.
Dëgg la. Ndeysaan.
Aysa sax ñëw bi mu doon ñëw d'accord ma ci woon, waaye li ma gis ak li ma dégg dal na sama xel bu baax sax.
Waaw. Waaw.
Fama ngoog, Aysa ngoog, dénk nañ la xale yi.
Soobee Yàlla dinañ ci wasu suñu àq bu baax a baax a baax.
Incha Allah.
Dañ leen def ni suñuy doom, dañ leen def ni suñuy rakk, dañ leen ni suñuy jarbaat, doo leen ci am dara lu leen naqari.
Jërëjëf.
Te fépp nag fi ñu leen war a mën a taxawu nag, bu leen hésité ngeen woo ñu, incha allahu rabbi. Kon xam naa ñu defal leen ñaan rek yeewee ko incha allah, ndax ñoo ngi si weeru koor te xam nga ndogu dafa jege. Tabarakallah. Allahumma la tada lana fi maqamina hada damban illa gafarta, wala hamman illa farajta, wala daynan illa qadayta, wala maridan illa shafayta, wala xaajatan min xawaaiji dunya wal axirati illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Allahumma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaa'a, wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
رمضان رمضان ليتك دوما قريب.